Da nga gisul xaalis. Ñu seeti ko nag moom lan lay waxi ak nan la waxee wax ji ak fan la ko waxee. Madické Niang. Anamu anamu? Mais Pierre, xanaa grève day jeex. Kon yéen ba tey yéen a ci grève ba tey. Mooy sama gars yi, waaye sama gars yi, waaye bàyyi leen cooli saa yi léegi mu ñëw, saa yi bu ñëwee rek lépp lépp normal. Anamu? Ah voilà, tonton Marlo au débat di dem seet si ko. Adja Khoudia, Adja Khoudia, Adja Khoudia, maa ngi dem te ñëw. Gis nga, dégg nga, gis nga journaux yi ne leen jàppati nañu oto Karim. Xam nga ñooy tooñ. Maa ngi dem te ñëw. Na nga tëj bunt bi nag, ku fëgg bul ibbi. Adja Khoudia, dëkk bi dafa leeratul dara. Waaw, nang ci def géej ju yees na ceeb bi xonk de. Xam nga sax duma la wax, maa ngi dem, duma yàgg. Bu soob dee may woo nag, ndax ñoom xam nga gouvernement Macky Sall bi dañuy jékki-jékki rek jàppalu la. Waaye maa ngi dem. Bismillahi rahmaani rahim. Na ma Yàlla musal ci ñoom. Mbokk Sénégal, man la Madické Niang Dix di am mbégte ak contentement bu mag di leen xamal ne koy seet xaalis gisoo boo jàppee oto ñàkk pexe la. Ndax ñeenti oto yi nga xam ne moom la ñu jàpp Karim, ñaari la moom, yaay ñaari mètre Ablaye Wade ko moom, dañ ko ko may. Te man mi nga xam ne maa nekkoon ministre des affaires étrangères mën naa doon témoin. Li tax ma mën a doon témoin mooy Émirats arabes unis, buur ba ca boppam moo yëkkati oto bi daal di ma koy jox. Mooy oto bi nga xam ne moo tudd Baxa baax yaay. Oto bi xam nga baax, xam nu mu tudd sax, bax baxaa xam nga daal, oto bu doy waar la. Waaye yooyu yëpp ñu dem jël ko. Maay baax, maay baax, ngeen baal ma, oto bi maay baax la tudd, maay baax. Gis nga maay baax boobu noonu, man la ñu jox caabi bi, ma jox ko Ablaye Wade, ñu daal di koy jël. Xam nga lii ñu def nii mooy li taasukat bi wax: koy jàpp jiit doo faale jaan, raas ci kin mbal la. Kuy jàpp jiin doo faale jaan, raas ci kin mbal la. Ndax xam nga ne ñoom li ñu bëggoon mooy jàpp jaan, waaye gisuñu jaan, jàpp jiit. Yaa may dégg? Kon jaan li mooy xaalis bi, jiit bi mooy matériel bi. Waaye comme que nag dañu bàyyi seet ba sonn, gisuñu xaalis, dem jàpp li nga xam ne mooy matériel. Mooy koy léegi mooy ku ñu ku loqatewul wala ku goqewul ñu nangu sa kër. Loolu la leen fas yéene def. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi te nga xam ne bëgg nañ setal seen bopp, nañu am fulla ak fayda, taxaw temm. Bu fekkee ne liñ leen di wax ñaa ko def, nañu taxaw setal seen bopp. Bu fekkee defuñu ko, nañ ko defanteeg ñoom. Waaye bu fekkee da ngay seet ci nit xaalis, gisoo ko, nga ne da ngay jël ay matériel am, mooy génn leen seen kër. Loolu mooy génn leen seen kër. Loolu la ñu bëgg a taxawee. Waaye procureur bi nga xam ne moo yor affaire yi chargé ko taxaw temm ne léegi moom ku génnewul tamit dañ la génn say matériel. Ah, nar naa metti, loolu nar na doy waar. Gis nga, nañu waxtaan te xam ne nag dëkk bi nag fu mu ne nii maslaa doy na. Barke Sëñ Saliou du ay caaxaan de. Macky Sall nag dafa taxaw temm ngir jéem ñoo génn suñuy ay kër, jéem ñoo génn suñu ay taranga, jéem ñoo toroxal. Waaye duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag wax dëgg Yàlla du ma ci xëccoo ak ñoom, du ma ci werante ak ñoom. Dinaa wax ak ñoom lu leer nañ, wax leen ne avocat international laa. Ba may ànd ak Ablaye Wade dafa ma fekk ci teranga may ndar-ndar. Ndax gis nga fu mu ne ne parti bi dafa mel ne dañu commencé nag bopp sa bopp, ndax booloo dafa jot pour ñu taxaw temm jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Macky Sall. Ana luy nday jël ay oto? Xaalis moo la tax a jóg, gisoo xaalis looy jëlee oto. Bu yàggee ngeen jël ay yére, bu yàggee ngeen jël ay yére. Ndax xam naa ne man saa yi ma génnee sañse ñu wax ko teg ma bët, boo leen ñëwee di ngeen solu ba dee. Ndax ba ma commencé solu ba tey lu ma sol ñaari yoon, macha Allah, du ma ci tegaat, barke Sëñ Saaliw. Waaye fu mu ne nii taxaw temb ngir jéem ñoo toroxal nañu bëgg, waaye duñ ko mën. Li ñu bëgg, li taasukat bi waxoon, kuy jàpp jiit doo faale jaan, taas ci kit mbal. Waaye xam nañ ne jiit gii nga xam ne mooy matériel bi, jaan bi di xaalis bi. Man de ku ñëw sama kër doo fa gis xaalis, doo fa gis jiit, doo fa gis jaan. Ndax nit ku nekk la ngay da ngay wax te Yàlla tax. Man takkuma, tiliw ma, jegew ma, laalu ma, jëlu ma yëfu jàmbur. Waaye dafa am loo xam ne bu nit ci boppam war na ko rës a def. Macky, xoolaatal bu baax li ngay def. Fu mu ne ni nag maslaa bi dafa doy. Jàkkaarloog yéen nañu def, jàkkaarloog yéen, def ak yéen ba mu saf sap, parce que il est temps, jot na. Barke démb laay dégg sama tur, ñoom dañ may woo, waaye damay dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Barke Sëñ Saaliw, man sax dama waroon dem gàmm yi nga xam ne mooy màggal bi war a am fan yi, màggal bi war a am Touba, màggal Sëñ Abdou Lahad bi, fa laa war a dem bu soobee Yàlla. Nañu gaaw nag, ndax su ma xasee ba dem Touba dootuma ñëwaat Dakar ñu may jabar jabar de, du ma ko nangu de. Parce que Sëñ Saaliw du ma ko nangu. Te nag bu fekkee ne Aliou Ndao moom procureur murid la, dafa nekk dëgg ci moom. Ab murid, ab murid, ab murid dafay am yërmande, am solidarité. Ab murid du tëj ab murid, ab murid du toroxal ab murid. Dama ne yii dafa ñaaw, nañu fas. Gis nga ñii ku waxal ak ñoom dinañ la gis nga ñii, gis nga ñii, gis nga ñii. Li ñu nar mooy Gis nga ñii li ñu nar mooy ñëw fii ci Almadi génn ma jóge fi dem ba ca Ndar, waaye dinañ xam ne ndar-ndar yi ay solidarité nañu. Barke sëñ Saaliw, ñun ñoo war a taxaw fas jom. Ousmane Ngom na taxaw, Awa Ndiaye na taxaw, ñun ñi nga xam ne ñooy ndar-ndar yi nañ taxaw temm jàkkaarloo Macky Sall dafa tag moom ba mu saf sàpp la ñu wax. Waaw, ndax bu ñu moytul dañuy génne, ndax nee nañ ku goqewul génne. Waa ana ki jël bay goqe? Waa boo jëlul goqe woo lu ñu lay génne. Waaye dinañ xam ne nuñ koy defante ñu bañ saf sàpp nag, danañ ko defante ak ñoom ba mu saf sàpp ak sëñ Saaliw. Ñuy profité man ziar xalif général bi, di ziar xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di leen wax ne yàlla na yàlla defal jàmm. Man heure bii daan na fekk ma joxe billet màkk ñëpp ñu war a dem màkk dem màkk, waaye ren xool leen ñu ngi nii ba léegi seen màkk bi leeragul. Affaire étranger dañ koy mën xam ne muy demee, waaye jox ko ñoo xam ne ba tey Sénégal seen dem wóoragul de. Ay xam naa moo tax ñu bëgg jël ay oto yi jël ko jaay mottali, ndax xam naa dañ leen laaj xaalis Arabie Saoudite mottalaguñu. Waaye dem leen yéen kay da ngeen di lijjanti rek di jël, boo leen manqué bëgg koo jëlee ci ñun. Kon kay yéen da ngeen ñoo teg bët barke sëñ Saale. Waaye nag ah ala fooxoon na ko kuy jàpp jaan doo faale ji ne taas kitin mbal daw ma changé wu man sama kër barke sëñ Saale. Loolu lan la? Man nañuy seet. Gis nga, xam nga maa ngi ni di waxati Touba laa jëm, Touba, ay waa Touba, Touba laa jëm, Touba, way Touba, Touba.